Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Vox Populi dañu xamal ni gis nga campagne de production agricole si atum 2024 bii, état bu Sénégal nag daal nay génne ab koppar bu toll si 120 milliards de francs CFA, mu nekk ab budget de record. Yëglekaay bi dañu xamal ni gis nga moom PM, premier ministre bi di Ousmane Sonko, daanaka 23 ci ay mesures la fas yéene daal di teg de ngir gën a ñoŋal nag li nga xam ni moom moo di secteur mbay mi de. Kon kay mbay mi, jàppale ni Ousmane Sonko daal na koy gën a ñoŋal nag te koy teg axe de priorité. Waay, lii mooy dëgg. Moo taxit yëgle kaay bi dañu xamal nii gis nga moom Ousmane Sonko daana si impliqué nag li nga xam ne moom moo di armée bi. Waay waay, lu jëm si li nga xam ne moom moo di intrant yi de, ngir lépp mën a jaar yoon rek. Kon koy semence yi bu ñu koy distribuer, di ko séddale, armée bi fi mu ne nii dinañu ànd ak gaay de ngir mën koo saytu de, ngir mën koo saytuwaat bu baax a baax. Lii kay lu baax la. Waaye moom Ousmane Sonko, premier ministre, ndi ki démb nag ci la xam leen ne gis nga dinañu teg ay daan de ci yenn détournement yoo xam ne gaañ def nañ ko nag si li nga xam ni moom moo di semence yi ak nañ ko doon séddalee. A baax na rek. Waaye gis nga lu jëm si mbirum souveraineté alimentaire, jàpp leen ni am na si ay 10 action yi nga xam ni ay 10 action prioritaire d'investissement la de. Te gis nga moom li ko soxal moom premier ministre Ousmane Sonko kay mooy daal di def li nga xam ni moom moo di agriculture dëgg-dëgg mooy levier de développement. Gis nga mbay mi kay fi mu ne nii faaw ñu suqaliwaat ko rek ngir mu mën a créer emploi, waaye tamit dooleel mbay mi ngir xeex li nga xam ne moom moo di mbëkk gu métti gi rek, immigration clandestine, ngir mën a wàññi tamit ndool gu métti bi nga xam ni mu ngi ci dëkk bi de. Kon kay fi mu ne nii PM Ousmane Sonko la ay matukaayam de. Les Échos yéene kaayam ne ko gis nga lu jëm nag ci mbirum distribution des semences en campagne agricole, gis nga anam gu ñuy séddalee li nga xam ne moom moo di semence ya, moom Ousmane Sonko PM, premier ministre, waaye waaye dugal na si armée bi de. Armée bi kay fi mu ne nii boo bëggee dégg dëgg, gaa ñi dugal nañ leen si xeex bi nag. Yëgle kaay bi dañu xamal nii gis nga bor bi jëm si campagne agricole 2023 jàpp at 2024, waa jàppal nii gaa ñi daañu ko audité, daañu ko audité nag ngir xool ana kan ak kan, ñan ak ñan ñoo ci taqee, ñan ak ñan ñoo ci laalee. Ko defee nag yoon mën a dal seen kaw. Te gis nga premier ministre Ousmane Sonko mu ngay xamle ne gis nga bor bi nga xam ni gaa ñi amel nañ ko ci digganteeg atum 2020 jàpp atum 2023 de. Kon kay bor boobee daañu ko fay nag gën kaa yàgg 10 fan si weeru mai si atum 2024 bii. Gis nga moom Ousmane Sonko ma ngay xamle ne si digganteeg 4 at nag, jàpp leen ni lu toll nag si 310 milliards de francs CFA daal nañ koy dugal si mbay mi rek. Waa lii kay moo tax Source A duñu xamal ni gis nga moom Ousmane Sonko premier ministre daal na jël ay matukaay osé nag, ndaxte dafa fas yéene daal di fay nag bor bi nga xam ni réew mu Sénégal daal na koy amel de. Waaye dama ne si diggante atum 2021, 2022 jàpp année 2023 de. Kon kay bor bi dinañu ko fay semaine bii di ñëw de. Waaye nag moom Ousmane Sonko daal nay sàkk ngir ñu audité bor yi nga xam ni si atum 2024 la de, ngir xool bor yooyee waay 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 naka la fa demee, su ko defee ñu mën koo caytu. Te gis nga moom Ousmane Sonko ay kàddoom si yëglekaay bi di xamle nii waay waay jàpp leen nii dañ def suñ kent lay kàttan de ngir focus concentré wu si li nga xam ne moom moo di si secteur agriculture bi, mooy secteur primaire te moom mooy secteur du levier de développement. Kon kay lu ngeen ci mënta def rek def leen ko. Moo taxit moom Ousmane Sonko di xamle ne daañu def suñ kent lay kàttan nag ngir suqali mbay mi rek, te mbay mi buñ ko suqalee jàppal nii daañu mucc si ndóol gu métti, waay waay daañu mucc si mbëkk gu métti gii. Lii kay lu baax la. Sud Quotidien dañu xamal nii gis nga campagne agricole si atum 2024 bii, état bi boo bëggee dégg dëgg rupture la woote de, rupture. Gaa ñi caaxaanuñ de, ndax ab budget bu 120 milliards de francs CFA si suñuy koppar lañ ci dugal de ngir suqali mbay mi rek. L'Indépendant yéene kaay bi ne ko gis nga conseil interministériel si mbirum campagne agricole si atum 2024 bii, jàppal ni mafia agricole bi jeex na nag. Gaa ñi dañ doon caxat-caxatee, doon séddoo li nga xam ni moom moo di semence de. Kon koy jàppal ni mafia bi lépp jeex tey tàbbi géej, ndaxte lu toll si 23 mesure moom premier ministre Ousmane Sonko PM daal la koy jël ngir indi ay coppite si li nga xam ne rek moom moo di secteur agricole bi de. Waaye dama ne ngir mucc ci mafia googe, L'évidence yéene kaay bi di ñu xamal ni moom premier ministre bii di Ousmane Sonko daal nay confier nag liggéey boobee ñi nga xam ni ñoom ñoo di FDS yi de, les forces de défense et de sécurité, ngir ñu mën a xool ànd ak vigilance cette fois-ci bu ñuy séddale li nga xam ne moom moo di semence yi. Ay moom PM foowul de, moom PM kaful de. L'Observateur di dikk ak ñun nag ci conseil interministériel boobee nga xam ne ni ki démb loon si aljuma ji, tey yëkkati na kàddu yi nga xam ni Moom premier ministre Ousmane Sonko daal di koy yëkkati dee. Waaye dama ne L'Observateur nee na gis nga lu jëm si mbirum digitalisation, gannaaw ba ñuy séddale li nga xam ne nag moom mooy intrant agricole yi di ak nañ koy toppatoowee sa anam goo xam ni dafa laaj sécurité dëgg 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 nag. Moo taxit yëglekaay bi ñu xamal ni gis nga ñaari phénomène yi, digitalisation ak sécurité policière rek. Kon jàppal ni matukaay yi daanu mën a tax nag ba anam nga ñuy séddale li nga xam ne moom moo di semence yi mu bañ a am mafia de, lépp jub te jaar yoon. Moo taxit moom PM Ousmane Sonko ma ngay sàkku nag ngir ñu amal ay audit rek, xool ma ne mafia yi nga xam ne gars yi ñu ngi ko doon amal si secteur agricole bi. Cey gars yi lu la neex lañ doon def de, doon séddale li nga xam ne nag moom moo di semence yi, te lu si ëpp nag jaarul yoon de. Moo taxit PM Ousmane Sonko di sàkku ngir ñu amal audit rek, xool kan moo si takk, kan ak kan ñoo si laalee. Waaye waaye ñu rëq sa ndigg. Tribune yéene kaay bi dañu xamal ni gis na ñoom force de défense et de sécurité yi, gars yi fi mu ne nii daal la ngeen di impliqué nag si li nga xam ne moom moo di ci secteur mbay mi rek, agriculture, agriculture, mbay mi, mbay mi. Jàpp leen ne fi mu ne nii mbay maa ngay def buzz de, ndaxte moom PM premier ministre Ousmane Sonko nee na nag gis nga investissement yi nga xam ni gaa ñi defoon nañ ko si mbay mi ne malgré effort yi ñu ci def yëpp, ma ne mbay mi ba tey jàppal na mag bu feebar la de, fépp foolaar mooy métti. Moo taxit moom Ousmane Sonko ne gis nga ci diggante ak atum 2020 ak ci diggante atum 2023, gaa ñi dugal nañ nag lu toll nag ci 310 milliards de francs CFA ngir mbay mi rek, te furaas daal di xëddem ba tey mbay baa ngay am jafe-jafe rek. Te gis nga lii li ëpp li ko waral kay mooy gaa ñi dañ koo séddale caxat caxatee ko jox ko ay gaa yoo xam ni daanaka bokkuñ sax si secteur mbay. Lii kay mooy jafe-jafe ji. Tribune yéene kaay bi ñu xamal ni moom jiiti réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dama ne di ko démb nag si aljuma ji mu ngi woon sa daaka Medina Gounass de, sa daaka ga nag. Waaye gis nga teertu gi nga xam ni kilifay teertu nañ ko de, moom jiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma ngi koy rafetlu tey am mbégte ak contentement. Waaye gis nga président de la république si boppam mu ngay féddali cofeelam de, tey féddali engagement am de ngir gën a aar tey jàppale tey sàmm li nga xam ni moom moo di valeur spirituelle yi ak culturelle yi de. Waaye dama ne moom président kay fi mu ne nii nee na dina def ként laay kàttan nag ngir gën koo accompagner rek, te lum si mën dina ko def. Le Quotidien, Le Quotidien di ñu xamal nii gis nga Fonds monétaire international ñu ngay rafetlu nag liggéey bi nga xam ni Amadou Ba def na ko de si gouvernement bu njiiti réew ma woon di président Macky Sall. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii gis nga moom njiiti réew mi Macky Sall daal nay bàyyi nag si ay réserve nag lu toll nag si 320 milliards si ay réserve dafi bàyyi de. Waaye dama ne FMI mooy xamal nii gis nga taux de croissance bi fi mu ne nii mu ngi sa 7,1 % de. Te gis nga ñoom waa FMI ba tey ñooy suggéré de ngir ñu daal di réformer rek li nga xam ni moom moo di grille tarifaire bu électricité, njëgu courant bi. Dégg loolu? L'Info Quotidien dañu xamal ni gis nga mission bi nga xam waa Fonds monétaire international amaloon nañ ko fii ci réew mu Sénégal bésub le 25 avril jàpp 3 mai 2024. Ñoom ñoo ñuy xamal ni gis nga croissance économique fii ci réew mu Sénégal ci atum 2024, jàppal ne gaa ñi projeté nañ ko de c'est 7,1 %, te bu njëkk woon nag 8,3 % la woon de. Kon kay croissance économique fi mu ne nii mu ngay wàññeeku. Vox Populi di ñu xamal ni gis nga FMI si boppam ñooy rafetlu nag gouvernement bu Amadou Ba si atum 2023 rek, ndaxte nee nañ si atum 2023 jàppal ni économie sénégalaise fi mu ne nii daal nay def preuve de résilience de, gannaaw nag jafe-jafe yi nga xam ni daanaka réew mi ak àdduna bi daal nañ koy jànkonteel. Waaye ak loolu si mënta dégg, jàppal ni dama ne gouvernement bu Amadou Ba bii si atum 2023 liggéey nañ liggéey boo xam ni moo waral si atum 2024 dama ne taux de croissance bi ñu révisé daal di jugee 8,3 % ngir mën a dem nag ci 7,1 %. Te dama ne gis nga croissance économique boobee ñoom waa Fonds monétaire international ñooy wax, ñoom ñooy xamle ne lii lu baax la. Moo taxit ngay tàccu tey saluer tey rafetlu liggéey yu Amadou Ba ca gouvernement bu atum 2023 de. Dégg loolu? L'Observateur ñu xamal ni gis nga li muy nettali nii sa diwaanu Kër Massar la xewee de. Ab benn jeeg buy sëy moo jël téléphone portable am ne may leen ma nopp rek ma wax leen. Waaye gis nga téléphone portable boobee daanaka dafa yàqu woon de, mu daal di koy jox waa ji nga xam ni mooy defar téléphone portable bi. Waaye gis nga ba mu jëlaatee téléphone portable bi, moom ndaw sax ci la daal di gisee nag ab image bu jéggi dayo, image boo xam ne daanaka image am la de, waaye kenn mënu koo nettali ndax anam gu jéggi dayo yi nga xam ni noonu la gisee boppam ci ay vidéo ak ay photo. Yémi na te day na waar. L'Observateur dañu indil nag catastrophe bi nga xam ni daal nay am diggi démb nag sa diwaanu Patisen. Sa diwaan ba démb da doon tàkk de, tàkk boo xam ni maar day taali, kenn mënta comprendre. Waa dama ne safara si si réew mi ak tàkk bi lu mu doon nii. Yëkklekaay bi dañu xamal nii waaye gis nga ay dégâts matériels dañu nemmeeku démb sa diwaanu Patisen de, ndax safara si di jolli, waaye bu doon woon sapeur pompier lambaay dina gën a ñaaw. Bon week-end à vous, jusqu'à lundi inchallah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information. Information? Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor. Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.